Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Diourbel. Maa ngi tudd Awa Ba, ñu gën ma xam ci Awoush Baby. Di leen nuyu képp ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wax ni dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube préférée boobu ñuy wax Baolcom. Di leen wax ni yéen ñi nga xam ni abonné gu leen, daw leen gaaw ngeen ñëw abonné wu, bu leen fàtte di bës cloche de notification bi pour plus de vidéo. Tey jii ñu ñëwoon fii ci esplanade de Diourbel, ñëwoon ci festival des enfants du Bawol, seet si woon ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko organiser, festival bu mag boobu nga xamante ne ren mooy seen quatrième édition. Ñu seet si ay ndaanaan ñoo koy def. Ñu ñëwoon seet si fii suñu tonton Diaw Bass, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen. Tonton Diaw Bass, salaamaaleykum.
Jërëjëf Awa Ba, maaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Baolcom yëpp, di nuyu aussi waa Diourbel au niveau national ak ñi nga xam ne ni génn nañ réew mi muy au niveau international. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu, di sant, di gërëm.
Macha Allah, bi tonton Diaw Bass nuyoo ak yéen, ñu ñëwoon fii nag si esplanade de Diourbel, comme ni ma leen ko waxee, moom mi nga xam ne mooy organiser festival bu mag boobu ñuy wax festival des enfants du Bawol. Ren nag ñooy seen quatrième édition. Ñu koy laaj tonton Diaw Bass, seen édition, quatrième édition bi, fan ngeen toll ci préparation yi?
Waaw, xanaa di avancer bu baax a baax, parce que kat ñu ngi si quatrième édition, te it ñi ngi instant bi ñi ngi nekk si installation bi, presque finition lañ toll. Lu si ëpp doole def nañ ko, installé nañ stand yi, def nañ manège bi, installé nañ plateau son et lumière bi, ba exposant yi aussi kenn ku nekk yaa ngi indi say matériel de installé. Kon macha Allah, installation yi macha Allah sori nañ si bu baax a baax.
Macha Allah, yal na Yàlla dolli sutura. Nagam ginnaaw daaw da ngeen defoon ay stand ñu bëri, ñu xool par rapport daaw ak ren, stand yi ngeen defoon daaw ak ren dafa yokku wala da ngeen ko wàññi? Ndax comme ren ji yéen a ngi seen quatrième édition, dafa war a am benn comparaison comme daaw ak ren. Ndax festival bi gis nañ ni bu muy dam am ba tey chaque année ak lu bees lu ñuy indi. Gis nañ ren ne affaire bi évolué na. Ñuy wax kii ni stand ni dafa yokk wala da ngeen koo wàññiwaat, puisque tey ren ñoo ngi suñu quatrième édition?
Waaw, mais Awa, sant Yàlla ba nga xamee ne seetlu nga ko ba ne seetlu nga ne quatrième édition la ba pare te dafa am changement, parce que dañoo gën a innover. Effectivement, parce que nañ ko daan defee, ren dafa gën a yokk. Benn difficulté la ñu am mooy espace bi ñu ko defee dafa xaw a xat xat ba tellement que lañ soxla si nombre de stand mënuñu ko am. Boo xoolee demandeurs yi, la ñu soxla déjà dafa tuuti torop ak espace bi, ba tax mënuñu koo matale. Kon boog wax dëgg Yàlla, ren lii dafa gën a yokk bu baax a baax par rapport ak stand yi quand même.
Mais innovation wu quatrième édition bi moom, ça va, mu ngi dem ah.
Waaw, sant Yàlla, parce que xam nga événement si événement bu fekkee da nga koy songu, doo bàyyi ba ne këtt ne jong rek nga daal di koy def. Déjà di nga ko jël en l'avance ay mois si ginnaaw, ba nga xam ne da ngay teel a préparer sa bopp, parce que ku wax événement bi ni toll xam ne li muy jël si charge dafa bari. Soit muy stand, Yàlla dogal na ren dañoo yokk stand yi, def ay stand yu bees, renforcer plateau son et lumière bi, renforcer surtout manège bi nga xam ne nii moom la xale yi daan ab habitude di ko gis, te chaque année ñuy yokk, mais ren dañoo tripler quand même si yokk bi ñu yokk, ba matériel bi ñu indi pour manège mënut a installer espace bi mu nekk. Kon wax dëgg Yàlla am na benn changement bu mag a mag.
Waa, sànq maa ngi dégg ngay wax difficulté yi nga xamante ne moom ngeen di am fii nii, ndax yaa ngi gis ne esplanade Diourbel bi lii xaju fi, parce que festival bi dañoo ne festival des enfants du Bawol, xale yee ko tax a jóg, mais mag ñi aussi ci biir lañu bokk. Kon tey boo doon wax tey ci lan lañ la mën a jàppale loo xamante ne di ngeen am plus d'espace, ngeen mën a def seen festival, parce que festival bi nekk na loo xamante ne nekkul pour xale yi kese, mag ñi tamit ci biir lañu bokk. Ku ci nekk bu ñëwee da ciy jéem a gis boppam. Ñu wax lan nga ci comme ça, lan nga ci gis ba nga xam ne mën nga ko cee wax, dinañ ko yokk pour déwén incha Allah rabbi, cinquième édition bu amee nga xam ne di nga am plus d'espace, lan nga ci mën a wax?
Waaw, xam nga Awa, boo xoolee par rapport ak li nga wax, defe naa ne kon dañoo supp kànja. Dañ ne festival des enfants, kon xale yi rek lañ ciy séntu. Kon defe naa ne dañoo boole suppu kànja, xale yi lañ ko jagleel, mais fu mu toll nii mag ñi daanaka ñu ngi koy bëgg a nangu. Boo xoolee fu mu toll nii, Lépp lu xale daan manqué, sant Yàlla ba léegi xale yi manqué wuñ ko au niveau local, surtout dans la région. Ma xale yi manqué tuñ ko lépp rek aussi. Presque mi ngi mi ñu ngi koy am, mi ngi ñëw. Xale yi du yemul rek si commune bi, parce que du commune yu Diourbel rek ñooy génn. Boo xoolee commune yëpp ak di ko wër ba partout, même stand yi ma la doon wax sànq, ñu ngi doon woo le coordonnateur Souka, parce que moom mooy coordonnateur festival bi. Ñu ngi ko doon woo partout, tellement que moom moo nekkoon responsabilisé stand yi. Ñu ngi koy woo Dakar, Thiès, fenn fu nekk ñu ngi koy woo pour stand, mais problème mu tuutiwaayu site bi moo tax munta jël ñëpp. Dégg nga, kon defe naa ne fu mu toll nii doonatul festivalu xale rek, mais daanaka mag ñi aussi ñu ngi si bokk. Beneen bi aussi mooy boo xasee ba ne festival des enfants, li tax nga siy boole mag ñi mooy xale bu génnee, xale moomin la, bu génnee moom rek du génn, foog mu ànd ak ay waajuram, ànd ak ay waajuram ñëw kaf foree li nga xam ne daan na ko manqué si këram, parce que dañ ko doon jàngloo, yar, mais du am cadre boo xam ne dina fa nekk ak ay moroomu xaleem. Surtout épanouissement boobu noonu dafa xawoon a jafe, surtout si Diourbel. Loolu am beneen cadre, benn changement boo xam ne amaat na aussi si xale yi, dem ba doonatul festivalu xale rek, mais mag ñi aussi parce que dañ si gunge xale yi lépp aussi di te du loolu rek, am na si yeneen yoo xam ne ni festival bi jur na ko. Mën naa am ba si kanam, mais buñ demee ñu gën koo détaillé, incha Allah. Waaw, xam nga kàggu, maa ngi lay nuyu, yaa ngi taxaw noonu jàkkaarloo aussi di cabaxal ay questions, mais boo xoolee site bi nga xam ne ni ñun moom lañ daan def, muy en face gouvernance, en face préfecture, déjà dafa nekk si travaux, dafa nekk si travaux, moo tax mënuñu ko def, parce que foofu moo gën a yaatu. Foofu moo gën a yaatu, moo tax mënuñu ko def. Ba ñu xoolee ne parewut, ñu demandé ko le préfet, am na yéene joxe ko, le gouverneur am na yéene joxe ko, mais ginnaaw dafa nekk si travaux, ñoom xool nañ fu nekk. À la fin nag aussi la ñu waxtaan, ñu mujj déplacé ñëw si maire. Maire aussi am yéene mu taxaw mi ne est-ce que esplanade bi xaju fi, ñu def fi lañ ko defoon daaw, ñu ne kon nañ ko fi defaat encore. Moom it mu am yéene taxaw si tellement que bañ jot espace bi. Boo xoolee jox ñu espace bi lépp aussi, mu ubbil ñu bunt yëpp, lépp loo xam ne nii xale yi soxla nañ ko, ñu nekk si ak ñoom.
Jógee foofu nag, ñu lay laaj parrain wu édition 4 bi, ñan ñoo nekk say parrain édition 4 bi nii?
Waa Awa, xam nga daanaka ñun suñ parrain, ñu suñuy parrain numéro 1 Diourbel waaye la. Waaye nag boo ne Diourbel waaye, foog nga tan génn si ay nit, sipp si ñenn ñoo xam ne kenn ku nekk da nga koy jël jox ko ne ko yaay suñu parrain. Dañ ko def parrain par jour, parce que boo xoolee marraine festival bi, ñu ngi ko jox Anta Babacar Ngom. Anta Babacar Ngom moom mooy marraine festival bi. Nga ñëw le parrain, ñu ngi ko jox ministre Dame Diop, ndax li tax mooy bañ koy am ndombal tànk lañ ko joxoon parrain bi. Deuxième année mu gunge ñu jox ko parrain bi. Yàlla dogal ndombal tànk yooyu teggee ko, suñu ngor mayuñu, xaaruñu si moom xaalis, mais Yàlla dogal na lu ñuy def ñun def nañ ko, ñu jël cër googu jagleel ko ko ba quatrième bi tey. Kon c'est-à-dire que loolu ngor ak kóllëre moom moo ko waral. Beneen bi aussi mooy am si ñenn ñoo xam ne nii di doomu Jurbel, am taxawaay si Jurbel aussi, macha Allah, ñu jël leen jox leen ay bés. Ku mel ni Jib Thiaw, muy meeru Réfane, moom mooy moom it parrain la, parce que buñ commencé le 20, dañ commencé le 23 sax, le 23 moo nekk Sayar Diop, moom mooy parrain wu le 23. Moom lépp lu jëm si wàllu tari alxuraan bi moom lañ ko jox. Ñu ñëw le 24, mi ngi nekk, comment dirais-je, mi ngi nekk Jib Thiaw. Le 25 mi ngi nekk docteur Camara aussi, parce que moom it am taxawaay bu mag, macha Allah, si festival bi. Le 26 mi ngi nekk Seydou Sow, muy parrain wu jeune entrepreneur. Parrain le 27 mi ngi nekk le DG Moustapha Guèye, am si taxawaay bu mag aussi. Le 28 mi ngi nekk parrain wu coordonnatrice bu Croix Rouge, muy Ndeye Diop Camara, aussi am si taxawaay. Le 29 Mi ngi nekk Maître Ibrahima Guèye, moom di suñu wëlëre bu yàgg, lépp aussi mu taxaw si festival bi. Le 30 mu nekk Fatou Diané, nga xam ne lépp it aussi ministre de petite enfance lii daanaka buñ koy defal am na si wàll bu mag, mu nekk le 30. Mais le 31 aussi di parrain wu Diourbel waa yëpp. Le 31 ñëpp daje, muy tëjutu festival des enfants du Baol. Noonu lañ ko tëralee ba kenn ku nekk gis si boppam, ku nekk ñu cëraleel ko, parce que loolu noonu kenn ku nekk da ngay ñëw sa journée, mais dafa am journée office, journée de lancement bi di le 23, nga xam ne ñëpp dañuy ñëw, kenn ku nekk jël si la nga war a wax nga wax ko. Ouverture bépp bu ñu la war a jox aussi ñu jox nga jox ko, nga mën see saafante ak Diourbel waaye ba sa journée bu ñu la jox aussi nga revenir aat saafante ak population bi. Loolu daal lañ tëralee su quatrième édition festival des enfants du Baol.
Waaw tonton Diaw, ñu bëggoon xam lan ngay tàggatoo ak population wu Diourbel, ndax gis nañ tamit population bi édition yi dem am na un, am deux, am trois, am quatre, ñoom tamit ñu ñëw di la si gunge. Lan ngay wax population bi ak yan conseil nga leen di jox ak lan nga leen di wax pour ñu mën a ñëw teewal la si sa bésu festival des enfants du Baol?
Awa, jërëjëf. Balaa may wax tàggatoo par rapport ak festival bi, damay wax objectif bi nga xam ne ni moom lañ bëgg atteindre ji selon si festival des enfants, parce que festival des enfants juddoo na si affaire xale. Ñu am yéene affaire xale parce que dañoo xale woon, xalaatoon lu manqué Diourbel la. Far Yàlla dogal, xale ñu naan xale moomin la, te loo si def suñu borom barkeel ko. Yàlla dogal mag ñi ñëw lii ko ñu defaale si foire, def lépp loo xam ne li si war. Bañ demee ba si biir xam ne lii nii lu mën a booster économie Diourbel la, ñu fexe ba nga xam ne ñu ne ñu toog waxtaan ne boo xoolee lii problème mu Diourbel ba ñuy investir am fi problème, ba ñi nga xam ne nii ñoo ngi ñi ngi jeunes yi toog war a liggéey di génn, parce que ñàkk économie bu dox moo tax économie bi dafa desee dox. Ñu ne pourquoi pas, lan moo tax mënuñoo gën a jëmmal festival bi selon mu booster économie Diourbel. Te boo xoolee durant festival bi muy am, defe naa Diourbel na changé beneen xar kanam, xar kanam si wàllu yëpp, surtout si wàllu économie. Bokk na si loolu, ndax nit buy roy, dama koy faral de toujours, da ngay roy sa gis-gis day war a sori si lu baax. Benn mooy boo njëkkee xool FICCA instant bi ñoom ñu ngi seen foire, nga xool FIDAK déjà weesu na, mais am na yeneen dëkk yu def yi foire, pourquoi pas Diourbel? Parce que Diourbel fokk mu am benn échange boo xam ne nii mooy permettre nit ñi di mën a toog, mooy permettre économie bi di dox, mooy permettre ñiy investir di ñemee ñëw di investir. Ndax dëkk boo xam ne nii su commerce doxut, transport doxut, lu bari doxut, bu yàggee nit ñi dañuy génn. Lii nag bokk na si lu koy booster. Di si woo aussi tout le monde, di si woo sénégalais yi nga xam ne ñu ngi nekk si diaspora bi, di si woo sénégalais yi nga nekk ñi nga xam ne génn nañ, pour ñu xam ne festival des enfants objectif bi mooy ñu jéem a atteindre économie Diourbel mën a am beneen changement comme yeneen dëkk yi nu mu doxee Diourbel doxee ko. Ndax mën naa ne te dëkk booy buy dem bu nekk nag, dëkk buy changé ay seeni doom dong koy changé, te loolu gëm nañ ne loolu day nekk. Jaw mën na koo commencé si kanam tuuti day génn àdduna, ñeneen àggali àdduna, noonu la tëddee. Mais nag sant Yàlla ba nga xam ne ñi ngi si Diourbel, waaye ñi ngi siy ñaanal, ñu ngi si accompagner aussi. Su ma paree si foofu par rapport ak gërëm ak sant bi nga xam ne nii moom nga waxoon ak surtout population bi, ñoom aussi ñu si teg loxo lañ, ndax ab dëkk booy jéem dara ku nekk toog di seetaan, da ngay dem ba yàgg da ngay bàyyee ko, parce que da nga naan lii du dem. Mais bañ ko yëkkatee ñoom ñoo ñu ko meble. Kon c'est-à-dire que ñoom mention spéciale, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, muy population Diourbel bi yëpp. Di gërëm di sant comité bi nga xam ne ñoom ñoo yor festival des enfants du Baol, mais surtout di beral gërëm ak sant aussi établissement Diaw Bache, parce que lépp aussi ñoom ñoo yëkkati, ñooy wàcce, ñooy indi lépp, xool ñu guddi, xool ñu bëccëg, lépp rek dañ naan na affaire bi réussir. Kon boog grâce à établissement Diaw Bache ñi ngi def liggéey bu am solo. Di gërëm it aussi surtout partenaires yi, parce que souvent booy dem si dara Booy dem si dara di nga bëgg ñu la gunge, te partenaire dañoo ñëw ak accompagner ñu, gunge ñu ba tax aussi mu gën a leer. Kon c'est-à-dire que ñoom aussi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Mënoo lim partenaire yëpp, mais du ñàkk yenn instance si biir podium bi ak si yenn dinañ leen wax. Beneen bi aussi di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité administrative yi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, le préfet, le gouverneur, ñu ngi gërëm le maire, ñu ngi gërëm képp kuy DG ak képp kuy ministre si dëkk bi. Ñu ngi leen di gërëm di sant, ndax nit bu fekkee da nga commencé dara, ñu gunge la, accompagner si loolu, donte da ngay wax, war ngeen a gërëm sant leen ba nga xam ne nii fi nga xam ne nii bëgg nga mu dem, ñu ngi la siy puus. Kon boog ñu ngi leen di gërëm di leen sant, jërëjëf. Di gërëm aussi di sant yéen waa Baol Koom, ndax nag sama mujjee wax mooy ñiy seetaan seetaan neex na, mais lu koy dooleel mooy ngeen di abonné surtout si Baol Koom, dee leen bës cloche de notification bi, gars yi di am doole, parce que su ma sañoon aussi bu fekkee ne Diourbel dafa nekk 1 million habitant, 1 million yëpp nañ bësandoo. Waaw, Sénégal jëm kanam, merci.
Macha Allah, tonton Diaw, wax ji rafet na, ñu ngi lay jaajëfal, di la delloo njukkal bu baax a baax. Te comme ni nga ko waxee, damay wax ci initiative bi nga indi Diourbel, nice na, parce que lii tamit da cee baax. Xale yi dañuy génnandoo, mag ñi génnandoo, ñëpp génnandoo, ku ci nekk dina génn féexal xolam, ñëw ci foire bi. Lépp lu fi nit gis tamit, nga xam ne tonton Diaw moo waral lépp ak groupement bi mu àndal. Di leen jox nag dig daje fii ak 2 jours, ngeen ñëw ci foire bi. Daw leen gaaw nag yéen waa Diourbel, bu leen fàtte nag di abonné wu ci seen chaîne YouTube boobu Baol Com, bu leen fàtte di bës cloche de notification pour plus de vidéos. Je vous donne rendez-vous fii ak 2 jours, à bientôt.